Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Ñu fas yéene rek ñu ko daan defee ci xew-xewu jamono yi, te xëy na bii sax duñ ci guddal, muy li xew ca King Fahd Palace, muy barab boo xam ni bari na ñu bari ci ñu dëkk ci réew mi te mosuñu faa teg seen tànk, ndax na mu bindoo te it du barab bu ndaw. Ñu gis ne am na lu fa xew ci ay ñaawteef yoo xam ni ay ñu yor jëmmi jigéen, ndax mënuñu wax ni sax ni ay jigéen lañu, ndax léegi lu ne mooy xew, waaye moom jëmmi jigéen lañu yor ci melokaan wu ñaaw. Ñi ci gën a siiw ci ñi nu fa gis ñu bokk tamit ci ñu gën a siiw ci réew mi tam, muy Wally Seck ak Boubacar Diallo. Kii di way, ki ci des yor micro bi, te kenn ci ñoom ñaar gisuñu ci kàddoom wala ci kanamam luy wane ni yaa ngi ñaawlu lii, ndax loola buñ ko ñaawlu woon day am, day taxaw ca saasa, ndax mbir mi programme la. Boo gisee ñu yëkkati suñuy kàddu nag, ñu bari dañuy yónnee yëf yi di wax ana waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Jamono jooju muy xew de, boobu waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñi ngi fii ci Louga, ndax boobu Sëriñ Babacar Mbuub mi nga xam ne moo ko jiite ci national bi mi ngi fii ci Louga, ñu ngi def benn liggéey, te liggéey boobu mi ngi jëmoon ci lii. Ngi doon def benn séminaire de formation boo xam ne ci wàllu programme agenda bu bon bi nga xam ne mi ngi dox ci àdduna bi tey jëm ci suñu réew yi, ñu ngi ci doon waxtaan, ci loolu la nekkoon ab lël. Kon Ànd Sàmm Jikko Yi mësta jóg ci ab liggéeyam, te bu nu gisee ne lu mel nii fu mu amee ñu tudd leen wala ñu tudd Jamra, loolu mooy wane ne ñooñu ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ci liggéey bi nga xam ni war na leen seen diggante ak seen doomi réew, waaye seen diggante ak seen diine. Waaye nag dafa am loo xam ne faaw ñu xam ni Ànd Sàmm Jikko yoru ko, Jamra yoru ko, ak yeneen mouvement yu baax yi ñu fiy dégg yépp, moo dene joxuñu leen réew mi, joxuñu leen justice, joxuñu leen gendarmerie wala police, kenn jiitalu leen ci réew mi tamit. Li nu man nag mooy la hadis ba waxoon: bu ngeen gisee lu bon na ngeen ko faj ci seen kàttan, su ngeen ko mënul ngeen wax ko, su ngeen ko mënul ngeen naqarlu ko ci seen xol. Bu njëkk bi moom ci loxol état la nekk, mooy fal yughayyirhu bi yadihi jooju, yadihi jooju mooy quwwatihi, te loolu yoru Ànd Sàmm Jikko yoru ko, Jamra yoru ko, mouvement yi ñu fiy dégg yépp it yoruñu loolu. Li nu ma yor nag mooy ñaareel bi, bi lisaanihi jooju. Te ku ne xam na ni waa Ànd Sàmm Jikko Yi ba nu sampoo ba tey ñi ngi alerté ci lu mel nii, di wax yi nga xam ne mi ngi dox di jëm ci réew mi ak attention nit ñi, te loolu moo jur bu lu bi amee rek seen xel dem ci waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñi ngi ci liggéey boobu, ba nin ko waxee démb, ñi ngi woon ci biir liggéey boobu, biñ koy yëg ci biir liggéey boobu lañ ko yëgee. Kon ñoom ñi ngi ci seen kéemtalaay kàttan li nu man, waaye nag seen kàttan dafa am fu mu yem, te li ñuy def lépp nag ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi ñi ngi koy def ci seeni kàttan ak seen alal ak seen man-man, di góorgóorlu ci seen biir, lépp li ñuy def ñoo koy defal seen bopp. Kon li nu man daal mooy loolu. Teewul it rek lépp luñ ci mën ci ay jéego dinañ ko jéem, waaye nag na ku ne xam ne lii ku ci ne am nga ci responsabilité, waaye nag ki ci ëpp responsabilité mooy état. Ñi nga xam ne lu nu wax ci jigéen ñu ni dañuy jóg di xeexal jigéen ñi, ana ñu léegi ñoom? Loolu war nañ cee wax bu baax, ndax jigéen ñu war koo teral, war koo jox ab cëram, war koo ñu futti ko ba mu mel nii, ñu taxaw. Loolu moo di ne li waa Ànd Sàmm Jikko doon wax nanu moytu mooy lu mel nii, signal la, ndax ñii bu fekkee ni wane nañu lii, loolu pour préparer ñeneen jigéen ñu préparer pour def lu mel nii. Waaw, ndax am na ci loo xam ni maanaam ab tàmbali la rek, te bii bu jàllee leneen mën naa am. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, te ku ne xam ne lii sa mbir la, Bu ko kenn jox kenn, ku ne nag jàpp ni lii sa mbir la. Na président jàpp ni lii mbiram la, war na cee taxaw dam ci war a taxawee. Procureur jàpp ni lii mbiram la, war na cee taxaw dam ci war a taxawee. Citoyen bu nekk jàpp ni lii sa mbir la, war nga cee taxaw na nga cee war a taxawee rek. Mbir mi foofu la. Nanu xool ñi organiser lii ñan la, lu tax ñu organiser ko, lu tax ñu organiser ko foofu, ak lii ñu def ñaaw te ñaaw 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 gi mu ñaaw. Bu dee ku mel ne Boubacar Diallo, moom war na noo taxaw mu expliquer ñi lii pour lan la. Ñi nga xam ne tamit dañuy faral di déglu Wally, wala ñu bëgg Wally, wala ñu sopp Wally, kooku seen mbirum bopp la. Waaye nag buñ taxaw mukk nag dig ni dañ koy protéger, ndax lii du première fois muy def yu mel nii. Defoon na fi sol tisetub góor jigéen, nit ñi wax ci, mu demati ab seenam ay góor ak góor fóonante ci, nit ñi di ci wax. Tey jii ñu ànd ñu ñëwati defati lu mel ni ci kanamam. Ndax mbir buñ ko dee def te àndoo ci, da ngay ñibbi wala nga wàcc wala nga teg sa micro wala yu mel noonu, waaye nga taxaw di leen wayal ñoom ñuy fecc. Kooku bu nit ñi taxaw naan buñ ko wax dara ak nee na lii lu mu doon, waaw bi nga nee lii lu mu doon, après bu dee lu la naqar da ngay ñibbi wala nga wàcc wala nga taxaw ci micro bi xam leen ni lu mel nii moom fu mu am duma ko animé. Nit nag da nga ko bëgg bëggin woo xam ne nag du tee nag yonent bi dañuy nit bu tooñee da nga koy wax ne da ngaa tooñ, sallallahu alayhi wa sallam. Bu waxee lu mu warut wax nga ni ko li nga wax waru koo wax, bu defee lu mu warut def nga ni ko li nga def waru ko def. Noonu la ñuy bëgg nit, waaye duñu bëgg nit ci kaw lu mu def rek ñu taxaw di ko protéger, déedéet. Doo bañ nit ba lu mu def ci lu rafet ak lu baaxit doo ko wax, loolu tamit baaxul. Kon loolu la ni woon dinañ ko tënk ci ñiy laaj ana waa sa ànd sàmm jikko yi. Waa ànd sàmm jikko yi bi ñuy yëg lii booba ñi ngi ci liggéey, te liggéey boobu lam doon xeex mooy yu mel nii. Nan ko yàgg di xeexe, loolu lañ continuer di xeex. Musuñoo toog, musuñoo noppalu, te li ñuy def it lépp nag ñu ngi koy def ci suñuy xalaati bopp ak suñuy doole bopp ak suñu wërsëg gi nga suñu borom jox. Kenn joxuñu nguur gi, kenn joxuñu kees goo xam ne ci la ñuy liggéey. Li ñuy def lépp dañ koy def te di ci wut ngërëmal suñu borom. Ak it li tax ñu di ko def mooy suñu doom yi ak suñu sët yi ak suñu jarbaat yi ak suñu rakk yi. Loolu faaw nit ñi bàyyi ko xel. Coono bi waa ànd sàmm jikko yi di daj, coono bi Jamra di daj, coono yeneen mouvement yi yépp di daj, sunu doom yi, sunu rakk yi, sunu sët yi rek ngay dégg ñu di leen ko wax. Ndax am na ci loo xam ne ñii ni gis ñu ciy dox ci kilifa yooyu yépp, ku ne xam na ni ñu Yàlla dimbali nañ ci loolu. Kon coono biñ ciy daj njaboot gi la. Kon ku nekk amul kenn ku war a toog di laaj ana waa Jamra, ana waa ànd sàmm jikko. Ku ne laajal sa bopp yow ana nga, ku ne laajal sa bopp ana nga rek. Tàmbalee ko ci ki jiite réew mi ba ki mujj a judd, ku ci mën a wax te mën a laaj rek laajal sa bopp ana nga yow ci lii. Kon ñu ngi yemandi foofu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.